Jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ koy faral di amale rek bu weeru safar wi teroo, ñu ci ziar bu baax a baax xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal bu baax a baax xalifa général des Baye Fall. Comme niñ koy faral di amale rek su weeru safar wi teroo, tey ji benn fanub safar nga xam ne lañ ko fas yéene àndee ba 18 fan ci màggal gi. Dañuy woo ay kuréel fii ñu ñëw di jàng xasida ci suba gi, ngoon gi ñu def waxtaan woo xam ne dañ koy jëmale ci màggal gi ak sëriñ bi. Tey nag daara ji ñu ko darajaal wala kuréel gi ñu ko darajaal nekk Mafaatihul Jinaan, nekk Touba Daaru Salaam. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moo nekk responsable moral ak sëriñ Ousseynou Diatara mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi. Di leen sant bu baax a baax ci déplacement yi. Ku ne xam na ne programme yi heure bii moom programme yu métti la, kuréel yi baaxuñ koo dem, waaye lépp dañ koy teg ci liggéeyal Seexul Xadiim bi nga xam ne amuñ lu dul moom, nga xam ne moom moo ñu dimbale te magal gi suñuy njariñ la. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ñaanal bu baax bépp xasida bu ngeen fi jàng rek suñu borom def ko ak yokkute te yokk daara ji bu baax a baax te sàmm leen te aar leen. Daaw nag dañ ko xaw a innové, ndax bu njëkk dañ daan jàng rek sant na dem, waaye ren dañoo bëgg mu gën a taw feexe, mu gën a murite. Léegi nag bu ñu jàngee ba noppi dañuy woo kenn ci conservatoire gi ak kenn ci daara ji, bu ko defee ñu laaj leen ay laaj yu gàtt rek, bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi. Xam naa kon ñi nga xam ne moom lañ war a àndal waxtaan wi mel ni sëñ Fallou, sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom bokk na ci ñi jiite daara ji ak conservatoire, sëñ Fallou Fall mu nekk sama ndeyjoor. Xam naa kon dañu njëkk ci sëñ Maam Thierno rek. Sëñ Maam Thierno, boo ñu mënoon a defal benn présentation ci daara ji rek, maanaam daara ji tur wi fan la jógee ak ku leen baaxee tur wi, ginnaaw boo nuyoo ba noppi.
Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, di ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Di nuyu bu baax it ca dëkk ba la ñu bàyyeekoo di Daaru Salaam, sëñ Abou Mouhamed, xalifa suñ Mourou Mamoun, di ko ñaanal moom it suñu borom gën ko fee yàggal ba mboolem naal yi mu naan rek ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja, suñu borom may ko kàttan ak mën-mën ba mu yeggale ko jàmm te ànd ko mboolem mbokk taalibe yëpp, incha allahu rabbi. Waa léegi sëñ Fall nag, li ñu mën a wax ci daara ji mooy daara ji mën nañ ni tàmbalee wut ci comme nii ñu ko defee nii, moo nekk daara nit ñi di bindu, di jënd carte membre ak di joxe ci liggéey bi. Loolu nag dafa tàmbalee ci kuréel nga xam ne dañ daan jàng rek, buñ paree ñaan leen te ku nekk dem. Waaye dañoo dem ba ci biir xam ne lii war naa mën a nekk lu yaatu ci biir dëkk bi ñu nekk, tey war nañ cee mën a former ñi nga xam ne nii ñoo topp suñ ginnaaw, muy suñu rakk yi, fexe ba bañ bëgg xasida yi te di ci dox. Loolu nag bi ñu amee idée bi 2018 la, nga xam ne fexe nañ ba mboolem kilifa boo xam ne yaa ngi ci dëkk ba rek ñu fexe ba xamal la daara ji, xam ni muy doxee ak liñ ci bëgg ci doxinu dëkk bi. Objectif bi nag du lenn lu dul rek fas yéene liggéey suñ Tuubaa jaarale ko ci xasida yi, te fas yéene it ubbi suñu bunt ñëpp rek ngir ku bëgg a tàbbi ci liggéey bi rek mën cee tàbbi.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno ci kaddu yi daara ji, wax dëgg yàlla kaddu yi leer na trop. Xam naa li moom li nga fàttee tontu rek mooy turu daara ji fan la jógee ak ku leen.
Waa turu daara ji nag ci ak guddi ajuma la tàmbalee, nga xam ne dañu daan seeti kilifa yi daan leen ko jox, nga xam ne sëñ Maamun Mbàkke moo ñu ko jox, nga xam ne mi ngi nekkoon ci ak guddi ajuma goo xam ne kuréel gi dañ ko mayoon. Xalaat boobu nag tàbbiwaale ci, nga xam ne nag ci leen ko jaaree, ndax dañoo jàpp ne képp koo xam ne rek ci Sëñ Tuubaa nga bokk, yaakaar naa ni lum la mënti jox rek loolu ndigal la. Te tur woowu nag depuis woowu ba léegi moom lañ téye, moom lañ jàpp def ko ci daara ji muy Mafaatihul Jinaan. Te it kilifa goo xam ne nii rek toogal nga fi Maam Cheikh Anta wala Sëñ Moodu Maamun, dem nañ ba ci yow xamal la ko, nga xam ne tur wi moom du changé.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno ci leeral yu am solo yi. Xam naa dañuy ñëw ci sëñ Fallou Fall ba mi nga xam ne moo jiitee njàng mi, wala bokk na ci ñi jiite njàng mi conservatoire gi. Xam naa sëñ Fallou, bu ñu doon laaj yéen yan xeeti yi jàng ngeen di jàng, ndax bu ngeen di jàng da ngeen di roy mag ñi, ay original ngeen di jàng, wala ay systématique ngeen di jàng, wala da ngeen di roy Hizbut Tarqiyyah, wala léeg-léeg ngeen génn seen daaj boobu. Xam naa dañuy tënk rek, bu ko defee de manière ramassée rek, bu ko defee mu gaaw, ndax waxtu bi dañoo xoj te bëgguñu leen fee téye. Ginnaaw boo nuyoo ba noppi.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di Rafetlu bu baax li nga xam ne mooy liggéey bi, di ñaan suñu borom teg ci loxo ba fi ñu ngeen ko bëgg a àggeel rek ngeen àggale ko fa. Ok, Sëñ Fallou, xam naa question yi moom dina yomb ci ñu tënk ko, ndax bu fekkee ci wàllum njàngum kuréel moom daanaka cëslaay li mooy Sëñ Masamba. Li nga xam ne boo xoolee kuréel yu mag yi ci dëkk bi yëpp, ñoom seen cëslaay mooy Sëñ Masamba. Moo tax daara ji day ñëw rek soofu foofu ngir commencé ci fii gaayu mag ñi commencé. Maanaam daal ci gàttal bu ñu la ko bëggee tënkal daal mooy cëslaay yi daal, maanaam suñ cosaan dëgg mooy mag ñi, daaju mag ñi. Waaye nag du ñàkk ba événement yi ñuy amal danañ ci créer ay son yoo xam ne waa daara ji ñoo koy génne. Lu ci mel ne jàng nañ ci benn léegi muy waa jàngal nii bi daaju mu Faatihu Jinaan la. Comme bu fekkee ci daaju moom dañuy créer seeni daaj di ko jàng, waaye nag cëslaay li moom ak dëgg-dëgg cosaan la mooy mag ñi.
Jërëjëf sëñ Fallou Fall ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa laaj bi ci topp rek mooy naka ngeen répété, maanaam comme ni ñu baaxoo xam kuréel yi dañuy répété léeg-léeg benn fan, léeg-léeg ñu répété ñaari fan ci semaine bi, wala léeg-léeg ñu am ay répétition yoo xam ne day nekk répétition générale. Ndax yooyu yéen den koy def wala du ko def?
Waaw kay Sëñ Fallou, waaw, kuréel gi nag day baaxoo di répété ci semaine bi lu toll deux fois, mën naa ne trois fois sax, ndax biir kuréel gi am na kuréel gu sos ci biir goo xam ne mooy seetu wàllum njàngum kuréel général gi, mooy conservatoire. Ñoom ñoo moom beneen bis bi quoi, comité yi nga xam ne nag mooy 2 jours yi ci des kuréel général bi ñoo koy répété waaw.
Macha Allah, xam naa kon dañuy joxaat sëñ maam Thierno, bu ko defee mu leeral ñu ndax daara ji am na ay projet, bu ko defee mu indi ci ay leeral, bu ko defee ñi nga xam ne day bëgg nañoo jokk ci daara ji tamit, fu daara ji nekk, siège bi fan la nekk, lieu bi, bu ko defee ñu bëgg a jokk ci daara ji tamit mu joxaale ay numéro yoo xam ne ku ko gis te bëgg a bokk ci daara ji mu mën koo jël.
Incha Allah Sëñ Fall, waa kon daara ji comme ni ma ko tàmbalee rek mooy suñuy bunt ubbil nañ ko ñëpp, te it am nañ ay plateforme yoo xam ne nii nit ñi mën nañ di fa jaar di woote ci numéro yooyu noonu, comme lu ci mel ni YouTube bi wala lu ci mel ni Telegram bi wala lu ci mel ni WhatsApp bi. Yaakaar naa suñuy affiche rek suñuy lépp rek information yooyu da ciy nekk. Daara ji nag projet yi mu am bëri na, waaye li ci jiitu mooy màggal Tuubaa gi. Màggal Tuubaa gi daara ji da koo baaxoo taxawal at mu nekk comme ni ko daara yëpp di taxawalee, muy fanaanee jàng ba bët set, ànd koog mboole mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ànd koog tamit kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak kuréel yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi. Kuréel yëpp rek danañ ci invité ñëpp, bu ko defee ñu àndandoo liggéeyal sëriñ bi ba fajar. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne nii daara ji da koy dundal. Beneen bi ci topp it mooy gàmm gi, boobu it daara ji da koy dundal ba bët set, waaye fële lañ koy defee ca nangal ma, ndax fa ñuy répété di Sëñ Seex Jéey, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko sant. Foofa daara ji fa daanaka lépp fa la sosoo, fa lañ daan répété di fa defee lépp. Te it moom muy kilifa sa dëkk ba, donte répété moom ku ne xam na ni foo koy defee rek day bëri bruit, day bëri lu nekk, waaye terewut moom yaatal nañu bu baax a baax. Te moom dëkk ba mu nekk moo fay kilifa ga, moo tax foofa lañuy jëlee gàmm gi di ko yóbbu foofa di ko fa màggalee. Kon loolu moo nekk li nga xam te ni mooy objectifu daara ji. Ku bëgg a bindu nag da ngay jaar ci numéro yi nga xam ne nii moom lay lim nii, muy 77 774 44 33. Boobu moom ku ci jaar mooy comité bi nga xam ne ñoo yor wàllu lépp lu jëm ci information daara ji ak lépp loo xam ne rek lu ñu war a jàllale ci information wala di ko laaj ci daara ji. Boo jaaree ci numéro yooyu, muy ci WhatsApp bi wala ci Telegram bi wala fépp rek, di nga ci mën a adhéré wu incha allahu rabbi.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa dañuy laaj sëñ Fallou laaj mujj bi rek, mooy ndax sëñ Fallou daara ji di Mafaatihul Jinaan nekk Daaru Salaam, ndax am na beneen cellule bu nekk bu bokkut ak bi nekk Daaru Salaam, ndax am na ay membres yoo xam ne ay membres sortant lañ, naka la ñuy répété bu fekkee am na, naka la ñuy mën a fexee ñoom tamit bu ñu ñëwee, maanaam ñu tukki bu ñëwee na lañ mën a fexe ba ànd ak ñu nekk fii jàng, ndax am na beneen cellule daal bu bokkut ak bii.
Waa kay jëwriñ, macha Allah ci question bi. Waa daara ji nag am na ay membres sortants yoo xam ne ñu ngi ci yeneen régions yi, pas nag cellule, mais am na ay membres sortants yoo xam ne bu ñuy répété ci réseaux sociaux yi la ñuy répété, maanaam ci ligne daal la ñuy répété, pas en ligne, répétition en ligne la ñuy def waaw.
Ñoom nan la ñuy répété? Bu ngeen répété par exemple tey lundi, Ñoom da ngeen may délai, ban jour ngeen leen may délai, ak ñoom dañuy rajo yónnee wala bu ngeen da jàppee répétition générale dañuy déplacé wu ñu ànd ko yéen?
Waa kay, maanaam bu fekkee kuréel général gi dañoo répété ba noppi, ñenn ci conservatoire dañ leen di jël lu mel ne PV, ñu defal leen ay leeral, ñu def ko, ndax dañuy xalaat ci bu ñu leen tënkee ñun ci suñ heure wala suñ bis, mën na leen a njatt dana ñuy lekk ci liggéey ak yooyu. Moo tax dañuy tànn ñenn ci conservatoire rek, ñu jël leen lu mel ne PV, ñu defal ak ñoom ay leeral.
Jërëjëf sëñ Fallou Fall, nekk membre conservatoire daara ji di Mafatihul Jinaan. Jërëjëf sëñ Maam Thierno, xam naa bu ngeen fi teewee ci jëmmi Maam Thierno ji la jaare, kon ñu ngi koy sant, ndax bu ñu ko santee rek sant nañ mbooloo mi yëpp rek. Di taxawul rek ndax laaj yi xawoon naa bari, waaye comme waxtu yi dafa xat te am ngeen yéen a yitte, du ñu fi téye, dañuy leen jégalu bu baax a baax, di leen ñaanal ci mbaaxu sëriñ bi nga xam ne moo tax rek ngeen ñëw fi, mu fayal ñu leen te yokk daara ji, projet yi ngeen am tamit suñu borom eggale ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Xam naa kon dañuy tàllal loxo rek def ñaan, bu ko defee sëñ Mbacke Kane def ñaan, ñu yeewee ko ba suba incha Allah. Comme ni ma leen ko waxee rek, suba incha Allah da am nañ fi daara Masalikul Jinaan ak daara Majmahun Nurayni bu Mbacke Dimb, ñoom dina ñëw feeñal seen yéene fii ci daara ji. Kon ñu ngi taxawlu di leen sant bu baax encore une fois de plus, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax baax, suñu borom sàmm leen, suñu borom aar leen. Liggéey bi tamit ñu teg ko def ko addiyee Cheikhul Khadim, commencé ko ci màggal gi ba 18 safar incha Allah. Jërë ngeen jëf.
خلني ربي علني بالمسايا مثل زين من قبل من وزين لستجب دعوتي بما فاخسني.